Doomu gëstu bi, doomu Farba bi, mbër waada. Ndeysaan, mbër, nuyu naa la.
Lat Diop, maa lay fay.
Ci loo nekk?
Lu neex Yàlla rek.
Yaay si jàmm?
Sant bu baax kay.
Tey sa bis bi, diggante yàkkal la?
Waaw, Ramdan numéro 2.
Ramdan nga am, Ramdan, xam nga Ramdan?
Ramdan numéro 2 laa am.
Tur bi nee na mooy Ramdan de.
Tey day ram waaye du daan, incha Allahu rabbi.
Nga ma yaa xam.
Day ram waaye du daan, incha Allahu rabbi.
Tey xam nga lu bis bi laaj?
Waaw, dëkk bee soxla.
Am si loo jóge?
Waaw, am lu ma war a bor bu ma war a fay. Waaw, jàmmi dof neexul, ay dof neexul, lu mu si indi day ëpp.
Dégguma.
Jàmmi dof neexul, ay dof neexul, lu mu si indi day ëpp.
Lu mu ci indi day ëpp.
Tey mbër mee ñëw.
Kon si digg géew bi dinañ ci xaar xeex.
Mbëggeel si néew si jaale la yam, géew bee ne ku wax am na lu sedd. Yaa ngi nax sa bopp. Mbëggeel si néew si jaale la yam. Géew bee ku wax am na lu sedd, yaa ngi nax sa bopp.
Déggal ma xale bi li muy làkk.
Noonu la demee nag.
Tey mbooloo mi nga indi, mbooloo mi nga drainer biir Farba.
Waaw, dëkk bee manko rek soxla. Yaa xam da daan ñëw, yaa xamu boppam. Mais tey damaa ñëw pour bëreel dëkk bi. Moo tax mbër mi la ñuy gis. Mbër mi, waaw.
Ramdan am na lu ñuy xaar ci biir.
Ramdan am na Thiès, mooy li ma ko waxoon si open de presse bi rek. Fasu lawbe bu réer ñaari fan. Feeñee kër ngéwal. Loo doon ngaa ko doon ngaa ko di nga xam ne am na Thiès, am na.
Ndeysaan, waa SBT yéen a ngi dégg.
Noonu la demee nag.
Oh, noonu la demee. Eh, Ramdan.
Waaw, doomu Kasoor bi.
Ramdan, gis naa sa adversaire léegi de.
Waaw, yaa xam Bawol laa war a daje léegi, incha Allah.
Yaa xam nee na doo ram doo daan, da ngay ram daan.
Non, yaa xam day xaar. Barke alxuraan, gis nga sama mbooloo mi. Ñii dañ maa yónni yàkkamti ma.
Ramdan, lii yaa ko fi indi?
Barke alxuraan, lii lépp maa ko andi.
Ramdan, mbooloo mi foo leen jëlee?
Kasoor, waa Kasoor ak waa Refan. Barke alxuraan maa leen.
Nañ dem xool. Yéen ñu ngi seetaan ci SBT Média ba tey, ñu ngi wax ak yéen. Xale baa ngi nii, moo war a bëre ak yaa xam Bawol, moom Ramdan. Xoolal ma mbooloo mu fi indi ci stade bi. Ndeysaan, Ramdan, lii lan la?
Ñii fu ne lañu may topp, barke alxuraan.
Ñii bu ñëwee sa ginnaaw, looy yëg?
Ñii ñoo ma tax di son, billahi wallahi. Heure bu ne dama koy jóg di entraîner ndax ñii. Barke Yàlla, te man gëm naa ne yaa xam mii waru da mën a téye sama yoon.
Kon ci kanam tiir dina am luñ gis.
Incha Allah, bu arbitre soufflé, arbitre bi sax boo moyut du gis jël bi.
Arbitre bi.
Boo moyut du gis jël bi. One second laa koy daan.
One second.
One second.
Loolu leer na.
Ah, yow boo ko jàppee naa ko daan jëlu bu rëy. Waaw, dafa leer, tey damaa ñëw sant combat. Waaw, dafa leer. Lat Diop Diop, maa lay siyaare sama doom ndey, siyaare waa groupe Gondolu Lamb, di leen bëggee, di la bëggee yow Lat Diop Diop, Assane Armé.
Bawol, Ramdan numéro 2. Yaa xam Bawol nee na ko doo raam doo daan, di nga raam di nga daanu. Waaye Ramdan ne ko tey lépp maa ko indi, doo def dara, doo bëre, doo xeex. Ndaysaan, diggante yaa xam Bawol ak Ramdan. Ndaysaan, di nuyu waa Kasoor, di nuyu Baye Serigne Kasoor, sama xarit bi, kenn du moom ci mim réew. Yàlla na jàmmam yàgg. Ndaysaan, moo fi indi Ramdan. Wooxoo, arbitre bi soufflé na. Mbokk ñi seetaan SBT Média, huitième combat de la soirée, diggante Ramdan Bawol, écurie Thiaré Mbolo, ñàkk jëriñoo ko fi indi yaa xam Bawol. Ndeysaan, Ramdan écurie Doudou Baka Sarr, yaa xam Bawol écurie Thiaré Mbolo. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu. Oho, ndeysaan, Kalso ngi noonu, daf na yaramu nee na yaram bi daa tàng. Ndeysaan, waaye combat bi ci diggee bi, gars yi nee nañ différence de poids bi am na de, waaye li gars yi foogoon amul de. Ramdan mi xale bi daa liggéey de, waaye cey yaa xam Bawol. Ndeysaan, maa ngi seen kanam ci kaw, taxawatul toogatul. Ndeysaan, yaa xam Bawol, Ramdan. Éexee, diggante yaa xam Bawol ak Ramdan. Yaa xam Bawol am na ngembu, day ut ngembu, ne ngeen na ko. Ramdan a ngi door ci suuf. Ndeysaan, doomu Farba bi, doomu gëstu bi, moom ram, moom yaa xam Bawol. Waaye kenn du Ramdan ci mim réew, xale la, bërekat la. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Oho, diggante yaa xam Bawol ak Ramdan. Ramdan a ngi rokka si suuf pour mu sigi, waaye yaa xam bañ na de. Yaa xam a ngi dóor Ramdan, yaa xam, ñaari xale yi. Oho, mu ngi koy raji. Ramdan a ngi rokka si suuf, mu ngi dóor Ramdan, yaa xam Bawol. Ramdan, yaa xam Bawol, seen combat bi metti na lool. Diggante Ramdan ak yaa xam Bawol, mu ngay dóor ci suuf. Ndeysaan, cey bi le xale, lambu xale warul yomb, daa war a metti. Diggante yaa xam Bawol ak Ramdan.
Ramdan xëcc na ko añ ko luy xew. Ramdan ak Yakham Bawol. Ndeysaan Ramdan ak Yakham. Lan mooy xew? Oho, xale yaa nga digg géew ba. Sa gën a léegi tel na ko tàgg moom Yakham Bawol a ngay bëre, mën na ko, laa ilaaha illallaah, xale bi mën na ko. Oho, jëlal ma lii, xoolal jëlal mbooloo mi, xale yaa ngay dem ndeysaan. Oho, yee, xale bi lim def rëy na, laa ilaaha illallaah. Yakham Bawol daan na ko, doole yemul, tëgg na ko mbat bu rëy daan ko ndeysaanam. Xoolal ma xale farba yi, xale yëmbal yi, oh, jëli ba rëy na. Yakham Bawol da koo tëgg mbot, bëre loo ko tël ko, daan ko jël bu rëy moom Yakham Bawol ndeysaanam. Xoolal ma ñàkk jariñu ma alfa ndeysaan, ñàkk waxal fii, ñàkk li ngeen
Barki borom Tuuba. Daa mën a bëre. Day dal rek. Barki borom Tuuba. Oh, c'était Bamba Tuuba.
Ndeysaan.
Li mu bëre mooy li ma la waxoon. Kon am na lu ma la expliqué ci lu mel noonu. Xale la kii bu foowulee su daanoo rek ci moom la. Li ma daj ci làmb ji bu ñàkkoon man dama non làmb waxu dëgg. Barki Alxuraan karim. Caare ñi fa nekk ñëpp yàlla na yàlla may ndaw la 28 Mbengue Mboro ñëw dolli.
Mbengue Mboro.
Baba Jaxal ñëw.
Baba Jaxal.
Ñëw dolli.
Yàlla na yàlla may ndam.
Billaay wallaay xam nañu.
Barki Seydina Mohamed. Non, Yakham Bawol. Mais toolu lu ne quoi, jantal boy la. Daf ñoo respecté.
Ada Boy Amila fu mu ne?
Waaw, Ada Boy Amila ñoo ngi nii.
Ñoo léegi gisuñu la.
Non, ba léegi ménagères yi ba léegi nii ñoo ngi ciy wax ci moom. Bàyyiwuñu benn yoon. Mais am nañ yaakaar incha allahu rabi si saison bi nañ wane suñu bopp.
Jërëjëf.
Yakham Bawol, félicitations.
Ndeysaan xale yaa ngi noonu. Yaa xam nuyu na la.
Feneen la.
Li nga bëre ñëwal ñu si.
Waaw, daf tey damaa indi làmb. Te damaa indi làmb. Dama naan ñëw Yakham Bawol di bëreel sama bopp. Mais tey dëkk bi laa bëreel.
Gis nga dal tey.
Waaw, nu may def parce que damaa mbëre. Waaw, parce que champion la ñaari yoon dama koo xam nag. Waxoon naa ko sama open de presse. Ndaanaan bi ma xam ci moom ba nangoo jërë bëreeg moom. Ba def fula si entraînement yi bu ko xamoon ci man du bëreeg man. Waaw, damaa mën a bëre man ay ñu si keppaar ñoom dul xaaf laa jógee. Barki Serigne Bamba. Ay Babou Diène. Ay Boy Mbaw samay gara bëri nañ de. Dun xaaf laa la wax, wax ko magu lamb yi dun xaaf. Tey dun xaaf bi laa indi. Waaw, lamb tijjeeku na nag. Caatu Ngéwél laay bëreel wala Baye Ma Ndiaye. Ñoom ñaar laay bëreel. Waaw, parce que lamb la. Lamb dafa rafle jàmbaar. Lamb dafa rafle jàmbaar.
Combat bi si digg géew bi sa adversaire ne.
Waaw, yàlla baax na. Yàlla baax na.
Petit Lo.
Ma lamb boole rek mu bëre.
Noonu la demee.